Dafa am ku jëf jëf ju toll ni la muy jëf ci biir askanam. Nit bu dee jëf te jëfewu ko ci biir askanam, mën nañ koo dingat. Boo demee Fuuta, fondation ba fa Tahirou def liste la yor, gàmmook Tabaski, ku ci ne da ngay jot xar, jot ceeb, jot diwlin, ba pare mu jox la xaalis. Kon bu génnee ni 1 milliard laa joxe, war nañ ko mën a gëm. Waaye nag tàggu sëriñam yi nga wax ba pare ni bu ko kenn wax, waaye milliard ku ko def ci béréb ñu wax ko. Ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Lu waay mën ci lu baax, président tàllal na la loxo. Waaye cey Tahirou Sarr wane na ni réew mi ci la bokk, wane na ni réew mi la dëkk. Mu génne 1 milliard teg ni tàmbali la. Man luy may réew mi jàmm, baa muy indil président ndam, baa muy fexe doomu aadama yi mucc, man Tahirou Sarr sénégalais la, mooy doomu nag Thierno Madani.
Ka nga xam ne kii bàyyiwul dëkkam de mu wéet benn yoon, te la mu def dëkkam moom lay def itam fi nga xam ne nii tubaarkàlla fi la ko Yàlla teg, muy nag ca Yoff laa yéen. Kooku nag mooy Tahirou Sarr mu baax mi, baax lool, yaru lool, yiw lool, waaye nag bëgg réew mi. Bi président tàllalee loxoom rek, moom itamit tabbal na loxoom joxe 1 milliard. Loolu def for na àddina yépp gërëm na ko. Kon daal na ñépp jóg, ku ci nekk bay sa waar ci li nga xam ne nii mooy Covid 19 bii.
Dëkk ba mu dëkk, baayam dëkk fa, def na fa jumaa. Fa baayam nekk, ñoom ñépp ku ci ne weer wu jot dana am loo xam ne xéewal la mu dugal ko ci réew ma. Muy kan? Muy Tahirou Sarr. Lu mu def ni mbir mi mbiru Sénégalais la, mbir mi mbiru président la, mbir mi mbiru képp ku xam ni da nga yeewoo Sénégal, sa mbir la di feeb di jàngoro ju réy ji ca ndimbal rek mooy nooy fexe ak doole ba jàngoro yi jóg fi. Lu mu def 1 milliard. Man nag Hadj Mansour fekke naa 100 millions, fekke naa 200 millions, fekke naa 300 millions, fekke naa 500 millions, ay gor yoo xam ne joxe nañu ko ca tangu Senghor ak tangu Abdou Diouf pour dimbali état. Waaye 1 milliard, ah, Tahirou Sarr ndeysaan, am na sax ñu xam ne ñoom itam joxe nañu ay milliards, mais ci Tahirou Sarr la yëkkee.